Sarax ndonga añ, sarax ndonga reer. Sarax ndonga añ, sarax ndonga reer.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Jibrilu alayhi salaam feeñu na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama bim amee 40 at, andil ko li njëkk ci alxuraan.
اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Noona la Jibril woye di ñëw ci moom, di ko andil ay aaye alxuraan ci ay coona ak jafe-jafe yu metti.
من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن.
Terewul mu di ko jàngal ñi àndoon ak moom diirub 23 at, alxuraan mat sëkk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ab liggéeyam mat.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wuy ji boroomam, ñim bàyyi gannaaw wuutu ko, gën a yaatal alxuraan, gar ci seen bakkan, jaar ci ay xare yu bari, ay daay yu metti, ay ngelaw aki taw, ay balaa, ay xiif, ay mar, diir bu ëpp 1400 at.
إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة.
Diir bu ëpp 1400 at ñu ngoy ko ci alxuraan, di ko jàng, di ko mokkal, di ko bind, di ko jàngale ak di ko yaatal, daj ci coono yu bari. Seen coono yooyu moo waral ñu jot ci alxuraan tey. Yàlla sunu borom nag defal ñu ci ak jagle gu rëy ci Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba mi nga xam ne Yàlla moo ko moomloo alxuraan, def ko muy wattukaayam li gën a màgg. Biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis, ci toolub alxuraan rekk la doon bay. Nee na yitteem mooy alxuraan. Yàlla defal ko ci ndam lu rëy loo xam ne ndona laa ngi nii ci loxoy taalibe yi tey, ëpp ci dëkkam bii di Tuuba. Tuuba tey xayma nañu fi lu toll ci ay limub daara 1524 ci ay daara, maanaam 1524 daara. Xayma nañu fi limub donga yu toll ci 120,007,822, maanaam 127 822. Lii lépp nag di liggéeyub sëriñ bi taxoon mu sanc Tuuba. Mu daan wax ne: man dey sama tool mooy alxuraan. Képp koo xam ne boo ma romboon may bay, danga jàdd may mam xëy mbaa am ngontu, dee ma xëyal ci alxuraan di ma ci gontal. Kon ku ne ci nun war naa jël ab goppam ruur ko ci toolub sëriñ Tuuba bii di alxuraan. Ñu war a def yitte, jàpp bu dëgër ci liggéey bu tedd bii. Ku ne defe na nga mane te kenn bañ a seetaan. Ku ne ci nun war a góorgóorlu ba buñ la laajee ana loo jàppe ci alxuraan, nga mën a lim yu bari, ngir bu ëllëgee bu ñuy lim waa alxuraan, ngir teral leen, ngir bégal leen, nga mën caa bokk. Joxe aw ñam nag dafa bokk ci yi ëpp solo ci yi ñuy jaamoo Yàlla sunu boroom, te bokk ci yi daara gën a soxlawoo. Te ku ne ci nun man caa jaare dugal sa loxo ci daara, jàpp ci alxuraan.
Daldi bokk ci waa alxuraan ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jagoo. Te Sëriñ Tuubaa it nee na ahlul xuraan ñoo di ak njabootam. Moo tax ñun waa Tuubaa ci kanam ñoo ngi yalwaan, waaw, ñoo ngi yalwaan, di yalwaanal mboolem donga yi ci daara yi, sarax ndonga añ, sarax ndonga reer. Nun waa Tuubaa ci kanam, mbokk yi, ñoo ngi yalwaan boroom kër bu nekk na fàggul daara ndab loo xam ne daara ja ko gën a jege moom la koy jagleel, muy añ ak reer, jublu ci lebal ko Yàlla sunu boroom te xaar la mu koy fayee. Mbokk mi, wutal ndab, ndab loo man num tollu baax na, nga yéene ci liggéeyal Yàlla ci alxuraan. Wax ko sa waa kër ñu koy tibb, nga wax daara ji la gën a jege ñuy yabal donga bu koy jëlsi. Ñoo ngi koy yalwaan ñépp, na ci ku nekk jàpp. Alxuraan Yàllaa ko garanteel boppam, def ko muy téere bi gën a wér, téere bi gën a aaru, téere bi ëpp lu ñu koy jàng ak di ko mokkal. Waaye nag nit ñi ñooy jumtukaayam bi mu koy wattoo. Kem seen pëstéef ak seenuk sabablu ci la Yàlla di wattoo ci ñoom alxuraan. Mbokk yi, na kàddug Yàlla jóg jëm ca kaw, bu mu laal suuf, bu mu laal suuf, bu mu laal suuf.
Nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi. Loolu nag bis ba ci la jëm, jëmul fenn, bis ba ci la jëm. Kon nag.